Ñu jàll si suñu sujet d'actualité topp.
Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii, ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat.
Voilà, Alaaji Modou, ñu jàll directement suñu sujet d'actualité. Tey nag dañuy waxtaanee ki nga moo di Farba Ngom, tuuma yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko koy teg. Am na élément, nañ dem seetaan élément bi, ñëw doo cee faram fàcc.
Ndax lan alali àdduna.
Dëgg la, groupe la woon, da doon agressé, di sàcc, di fàqat, di def lu nekk.
Fóonante rek la yam, amul leneen.
Mais fóonante dafa garaaw.
Bu garaawee nag, gémmiñ gémmiñ dong la.
Bëgg siiw du dem bàmmeel.
Ku may digal lu baax ma def la sama noon.
Macky Sall, président de la République, dama mës a ñëw ci moom, ma ne ko: président, gis naa benn terrain Fann Résidence ci patrimoine bâti de l'État, dama bëgg nga jox ma ko. Ne ma: Farba, li nga daan def ba ñu egg si fii, lépp lu patrimoine bâti état moom bu ko la. Ma ne ko: man nag président, dama fokkale trop ci suuf, te Fann Résidence moom góor ñi, même bu dee maa ngi Almadies sax, fii daal sopp naa ko. Mu ne ma: Farba, li ma la wax c'est valable pour keneen kuñ fi indiloon dossier am ñu war ko ci jox bu bokk si ñun, rejeté naa ko. Kon nag yow nangu ma nga jël Fann Résidence. Yàlla dimbali ma, Macky Sall, ma ne créé na. Est-ce que président, lan nga xalaat? Def ma njëkk wax d'abord Macky Sall. Bon, Farba, dama la bëggoon jox tel ndombol tànk. Ma ne ko: président, man daal bëgg naa teranga lool, mais laaj ma lan laa bëgg.
Mu ngi noonu oustaz, mu nekk kàddu yoo xam ne Farba génn na ni ki démb daal di ko yëkkati. Moom nag li ñuy xam ne rek, moom nee na ragalul tey, ragalul ëllëg, te bu dee day tëdd prison sax dina ci dem, mais ci dignement, ndax lekkul benn alalu réew mi. Mu nekk loo xam ne Farba moom dawul yota.
Waaw, xam nga fi mu toll nii, nit ku ci nekk am nga droit su fekkente ñu adressé nañ la parole wala ñu wax la loo xamante ni am nga yaakaar ni xëy na lii nit ñi mën nañoo attaqué dal sa kaw ak lu mën a xew. Bambi, ki nga xam ni daal leer na ko ni defut waxut, bu mu tiit. Loo ci mën a dégg, bu fekkente ni Farba deful, bu fekkente ni Farba waxul, waaye jaru muy tiit. Waaye li am solo mooy état fi ñu koy xaar moo doy waar, mooy fi ko askan wi di xaar, mooy li mu waxoon ba campagne avant ba yor réew mi di na état xam ni foofu la ko Sénégalais yi di xool. Sénégalais yi dañoo bëgg lépp leer. Teg na ci loxoom wala tegu ci loxoom, dugal na ci loxoom aussi ak 625 milliards yi ñu wax, dugg na ci am dugg ca Bambi. Mais dossier yi, ah, bu ñu demee ñi nga xamante ne ñoo ko géré di yore lu jëm ci wàllu àtte, lu jëm ci wàllu réew mi, ñu ngi taxaw. Su fekkente ni moom taqewu ci dara, am na yaakaar ni Ousmane Sonko mënul wax jubal jubbante ba pare di utiliser la force ci kaw Farba. Loolu njort naa ko, du ko def, du utiliser mukk la force, parce que au moins yow nëbboo. Sénégalais yi am nañu benn xeetu yërmande bu ne ci ñoom boo xam ni politiciens yëpp nañ ko ragal. Mooy sénégalais bëggul koo xam ni da ngay noot nit di doxee ak moom kumba am ndey ak kumba amul ndey. Te Sonko ni ma gisee mu déparé ko mook Jomaay, jàpp nañ dinañ dox ci philosophie kumba am ndey ko moo amul ndey. Kii tooñoon na ma démb, naa ko kereel tey, naa ko duma, naa nangu ay bien am, naa ko tëj, naa nii naa jàpp naa ni ñoom sama jàpp la, lu ma jàpp la. Mais su fekkente ne moom defu ca, taxewu ca, comme li ñuy dégg ci moom, ndax lu ci baree bari bari da nga koy dégg ci côté suuf. Na si Thiès ñun la am na fa suuf, Diourbel ñun la am na fa suuf, Fatick am na fa suuf, ba sax moom mu egg ci baatu man damaa foqale ci wàllu suuf. Loolu lépp xam nga nit ko soo demee ba wax loolu, am na loo xam te ne ñeme na ca. Léegi nag li am solo mooy yëfi daal yow Didi du Farba rek, ak ku mu mën a doon koo xam ne ñi ngi lay xaar ci xaalisu sénégalais yi, li ñu bëgg mooy nga teg ko ci taabal ji. Jàmm ni ñooy defe naa Jomaay defoon na ci appel, ku yor indi ñu xool lañ cey jël ak la ñuy bàyyi ak yow. Mais loolu yaakaar naa wax bu gàtt la. Su fekkente ni deful na dem tëddi nelaw, mais su fekkente ni nag def na nag, ah, même communication, point de presse rek lu dul point de presse ñoo ci bokk yam. Foo jaar gars yi woo la nag teg la ci taabal ji, nga wax li nga xam ne yore nga ko, foo jëm ak moom.
D'accord, man dañu war a def nga mu levée de son immunité parlementaire ngir mën nga teg yëpp ci loxoy yoon. Bambi, ñu gis ne démb waa APR amoon nañ am ndaje foofu noonu, ba dégg nañ ci ki ci mel ni maître Aïssata Tall Sall sax moom génn na ba àddu ci. Mu nekk loo xam ne li ñu jàpp rek mooy complot la. Ñoom pour ñoom yëpp affaire de complot la, ndaxte dañoo wax ne kii di Sonko génnoon na wax ay jamono ci élection bi ne Farba bi mooy nekk dernière élection.
Te dëgg la. Foofu laay duggee, fi mooy nekk dernière campagne am. Farba bàyyi bàyyi xamoon na ko.
Farba la gën a xam loolu. Mais man dama nekk koo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla am nit lu ma la jéppi jéppi ñaari du ma ko yéene doomi aadama, rawatina muy jullit, muy kaso ak dee. Comme 15 heures incha Allah bientôt ñu ngi ci àjjuma tey lañ war a dindi immunité parlementaire am bu neexee Yàlla. Tey la vendredi tey bi la non?
Levé dañ ko.
Commission ad hoc ba pare dañ koy déglu.
Waaw, nañ ko xaar. Mais par AOB loolu day am moo dañ koy valider incha Allah. Foofu ñu dindi kiiraayam incha Allah par AOB, loolu moom force la ci kàttanu Yàlla. Yoon moo soxla, yoon moo ko oolu, na dem ci yoon. Man balaamewu ma ko, saxalu ma, dàqu ma. Loo xamante dafa war a dem ci justice, dañuy toog rek xaar fa la wàllante mujj ak i gëtam. Mais moom wax na ci biir wax, am na lu mu avoué, am na lu mu juum ci biir waxam, am na lu mu nangu. Man Farba xam naa ne gaynde la, bis bu ko yoon oowee tam ba mu war a uyu ji, man jàpp naa ne bir na ma ne dina am ñuñ ci oo, te na dina am ñoo xamante ne fii ci réew mi toog leen di xool, dina am ñoo xam ne dinañ leen def mandat d'arrêt. Loolu moom ça c'est sûr, ndax mbirum suuf du benn nit moo may jaay, du benn nit moo koy jaay, ay affaire de link la. Bu dee ci cadre mbirum suuf rek. Quant à milliards yi ñu wax nag, démb maa ngi défilé ci TikTok bi, am benn xale bu daan ne ah Farba de bu dee li ñuy wax lépp dëgg la, hymne national moo koy manqué ci Sénégal ak drapeau Sénégal muy vert jaune rouge ak étoile, parce que kon moom na réew mi ba pare tubaarkàlla. Donc maa ngi koy ñaan daal fit gi mu am ba point de presse ak i ñoñam ko, ñoom ñëpp nee nañ ñu ngi taxaw ci ginnaawam, ragaluñ, ñu ngi xaar defante ni ni mel. Ah donc na avoué, gëm boppam noonu, te am naa yaqim ne du daw, gaynde la, am na fit. Te Farba bu leen fàtte ne goneem googu xaw ma Duudu la tuddoon, ki sàccoon ñaata million mi,
800.
Xaw ma chauffeur am, xaw ma garde corps am. Ba mu demee tribunal bañ ko yóbbu, dafa taxaw avoué ne li ma mën a tibb laa tibb. Ku jël 10 millions nangam, mu taxaw ne carrément li ma mën a jël laa jël, su ma mënoon a jël lenaat damay jëlaat leneen. Kon maanaam la ma fa fekk te loolu par terre la woon, ci biir ab kër la nekk, te xaalis boo xam ne nañ ne benn somme boo xam ne waru nekk ci kër, ci banque la war a nekk. Farba yar ko ci biir këram. Ñu gis ay vidéo yoo xam ne Farba lay mu gañee añaam añaam gee du njàngam, du jàmbaaram, du dara, alal la fa gañee ak xaalis kenn natabilu nekkoo woon ba dara ci réew mi loolu géwéli Macky Sall. D'après ba ma ko dalee déglu ba léegi nag, moom nee na CVM yépp njaayam suuf ci la nekk. D'accord, njaayam suuf nga nekk, mais jaayam suuf boobu da nekk à jour, mu nekk en règle. Ñi nga jaay ak ñi la jaay ak ña nga jaay ak ña la doon jox ngay jaay, ñooñu itam am na courage ak fulla gu day ni dina leen tudd, ndax Farba gaynde la, am nga fit. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, na lépp leer. Su fekkente ne yaa def, ah fa nga jëm nag kenn yéenewu la ko. Su fekkente ne defoo nag, da ngay dem delluwaat. Am nga quatre avocats, sa quatre avocats yooyu dinañ la plaider, dinañ la taxaw, dinañ la demal. Donc ñu ngi toog di déglu, di xaar fan la wàllante mu jékki gëtëm. Mais ku nekk xam na ne lii règlement de compte amu ci, lu war a leer la, ndax Farba taxaw na fii assemblée ne Mimi Touré xam nga ma xam li nga may jiiñ ak li ngay wax yow, ba ma amee ba ma joxee damaa tibb jox la. Comme moom dafa ñeme dëgg, maa ngi moom gaynde la, lu mu bëgg a wax da koy wax. Léegi nag bu fekkente dafa am ñu mu tibbalante ak ñu ko tibbal ak ñu ko yàq ci ceebu jën, ah nañu wax rek, ndax ñun ñu ngi nii toog, ñun duñu ay juge, duñu ay magistrat, duñu avocat, duñu lenn. Ñu ngi toog di ko xaar, subhanallah, ñu ngi toog di ko xaar, di ko déglu insha Allahu taala, di xaar. Oh, c'est quoi ça? Ñu ngi xaar fan la wàllante di mujjee ak i gëtam. Oh oh oh.
Laay mbaa bi.
Non, maa ngi baax. Assane, da nga xaar fa ceebu jën bi di mujjee ak i gëtam, ndax dina am kaani xeeñ, dina am kaani ak kaani ak bëggëj ak.
D'accord. Bam kii, merci Bambi. Assane, ginnaaw bi nga gisee jotaay waa APR yooyu, dafa mel ni ñoom li ñu jàpp rek mooy que ni lii acharnement bu état bi teg seen kaw la, ndax ñoom nee nañ dañ Farba day déranger, parce que boo xoolee élection yi yiñ mënti dem, Farba ngo xam da koy gagné. Waa li lan la nag taw top dimbala ñu ci waay. Jaajëf Cheikhouna. Ay ca Assane, ñëwal.
Waaw, am na solo.
Sinon les grains day feeñ ou bien.
Waaw, am na solo.
Voilà, merci. Oh, ça continue.
Am na solo. Problème mu Farba Ngom problème la boo xamante ni mi ngi ci pénc mi, ñëpp di ci wax. Comme que nag problème la boo xam ne mi ngi ci pénc mi, ñu ni ah ñun kat ay tuuma la yoo xamante ni jóg na jëm ci Farba. Ñu ni nag buñ tuumaalee nit, il faut que ñu dindi mbalaanum kiir laayam a ngi sa topp. Man jàpp naa ni Farba bu fekkoon ni ay tuuma la, kenn du ci dindi mbalaanum kiir laayam te dinañ ko woo, ndax yoon may na la ab député def lu mu warut a def, wala nga gis ni lii kat ñu ngi si tuumaal ab député, nga woolu ko ni ko lii dañ koo gis ci yow, ñu waxtaan.
Mën nañoo lijjanti ba mu lijjantiku, mu continuer doon député. Mais nag bu leen leeree ni lii moom bu ñëwee rek joxe baa dem kaso, kon il faut dañ naan ko mbalaanum kiirlaay mi na deñ. Mais mbalaanum Farba mënoon nañ koo dindi, mënoon nañ koo diglu te duñu dindi mbalaanum kiirlaayam. Ndax ku si demee ne Khalifa Sall tëj nañ, jàpp nañ ko ba téye ko, doog a dindi ci mbalaanum kiirlaayam tëj. Ousmane Sonko biñ ko wooloo ba mu xamee ni gars yi buñ ko jàppee tëj téye dem, dañ leen dindi leen mbalaanum kiirlaayam ba pare. Mais woolu la moom nga doon député nga am problème, mën nañ laa woolu. Xam nga gars yi dañ naan ku balaa ku député kenn mënu koo kii, kenn mënu koo tëj te dindi mbalaanum kiiraay, mais mën nañ koo woolu.
Mën nañ ko ci sax tëj na fi ñaari député.
Non, loolu sax xañ na daa teguwutoon si yoon, mais bu fekkee tegu na si yoon moom mën nañ lay woolu dina diglu. Bu ñu demee ba war laa tëj nag ñu doog a dindi sa mbalaanum kiirlaay, mais comme que nee nañ nañ dindi mbalaanum kiirlaay ba pare, sama xel teey na de. Waaw, sama xel teey na lool.
Am na lu mu la jox.
Moo lay wan tam dëkk bi am na yoon, Assane, ndax Khalifa Sall nañ ko defoon du yoon. Dañoo war a dindi immunité parlementaire ba pare avant muy dem fenn.
Waaw, bu la leeran du daw de moom.
Nazalika Ousmane Sonko dañ ko waroon def, moo lay wan ne jub jubal jubbanti. Dëkk bi ku ma am ndey ak ku ma amul ndey jeex na. Lii ñu ko def mooy yoon, mooy logique. Mënoon nañ ko jaay doole, ñu dañ koo politiser wala dañ ko médiatiser. Su ko defee dañ naan ko coppet yóbbu toog di xaar. Mais defuñ ko loolu.
Farba du ko ñu naan coppet de.
D'accord. Alaaji Modou, Farba mu mel ni li ko gën a dugal moom boppam ci la. Ndax fii lañ ko invité mu toog.
Daa dugg kon.
Ah, le fait que ñu koy tiiñal.
Ah.
Parce que fii la toog moom.
Amagul problème.
Ne jël na. Bu ñu fàtte ni l'aveu est la reine des preuves. Tey moom mun nañu wax ne moom dafa avoué ba pare. Parce que toog na taxaw ñëpp di ko seetaan mu ne man jël naa ba tudd yeneen tur naan kooku xam na diw ak diw. Te moom nee na du dem moom kese de. Dina am ñu mu yóbbaale.
Waaw, mbir mi de pour man moom Farba ci boppam dafa am intérêt pour lii sax leer. Ndax xam nga Farba boo xoolee nit ñi ñu gën a joxoñ ci nguuru Macky Sall moom mi ci la bokk. Ndax lan lu ko nit ñi di reprocher, maanaam am alalam. Nit ku nekk nag am na droit am alal ndax Yàlla moo yor wërsëg. Wante alal ji dafa war a nekk alal ju lew. Mu bañ a nekk alal joo xam ne da nga ñëw lu ñëpp bokk yow nga ñëw di ko jël. Léegi nag man dama d'accordul ci communication bi mu def démb. Ndax yow déjà li ñu lay accuser nekkul nit moo la accuser, ay rapport la. Ay rapport yoo xam ne ay corps de contrôle yu mag ci réew mi ñoo ko def. Mu nekk lubal alal ju baree baree bari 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 bari. Lenn ay sociétés yoo xam ne société écran lañu, li génn ci presse bi rek la ñuy wax. Ndax avocat am nee na kenn xamu ko ci dara nangam nangam. Xëy na loolu la justice bëgg a leeral moo tax ñu demandé assemblée pour ñu tekki yëkkati malaani kiirlaayam. Ñu gis ay sociétés yoo xam ne ay société écran la, yii ci turam, yii ci turu frère am. Ñu gis ay virement yu jóge ci état dem ci société yooyu noonu. Ñu tudd ci Tahirou Sarr, ñu gis ay virement yoo xam ne jóge na ci société Tahirou Sarr dem ci société Farba Ngom. Waaw, mais xaalis bu toll ci 125 milliards te war nañ ko leeral nag, dañu waxante dëgg nag yéen tamit nag, mais nañ ko leeral loolu. Démb gis nga ñu wax affaire oto, location oto, benn nit boo xam ne diggante 2020 ak 2023 encaissé na ci état 14 milliards yoo xam ne ay oto yu mu doon loué la. Waaw, loolu du leer. C'est que nit ñi dama gis démb ñu toog ñoom ñëpp ñu wax mbiru politique. C'est de bonne guerre parce que ñoom dañoo bëgg mbir mi nekk lu politique, alors que mbir mi y a rien de politique. Ousmane Sonko ba muy taxaw Matam di wax ba Ousmane Sonko dafa yëg lu ñu yëgul ñun, mu am xibaar ñun yu ñu amul. Xam nga Ousmane Sonko c'est le premier ministre du Sénégal. Rapport yi wax naa la sànq ne la depuis jamonoy Diomaye la, depuis jamonoy Macky Sall la. Ousmane Sonko bi ñu ñëwee ñoom ñu gis rapport yi, jël rapport yi jox justice. Mais Ousmane Sonko sañ na ne man li ma gis yéeme na. Xëñ na responsabilité premier ministre moo taxoon mënu woon dugg ci biir dossier bi, mais moom yëg na lu ñu yëgut. Waaw, léegi mu wax ko ñu ne déet lam ko wax moo tax ñu jàpp kii. Loolu nañ bàyyi wax yooyu noonu. Farba moom dafa am intérêt pour mbir mi leer. Gis nga tey mbir mi nii su nekkee daf cee génn set wecc, dootoo dégg ku ne Farba Ngom géwélu Macky Sall wala Farba Ngom nangam, muy benn ci moom. Ni mu communiqué démb na dama cee d'accord, ndax xam la moo tax d'accord ma ci. Dafa wax ne moom dafa foqale ci suuf. Waaw, mais moom waru utiliser sax foqale nan ne damaa bëgg suuf. Xam la mooy foqale? Oustaz ba ma teggalee foqale mooy la.
Buy lekk nii lay.
Waaw, ku gourmand.
Waaw, gourmand.
Loolu moom loo ciy foqale? Man tey Didi mun na nekk commerçante, mais Didi du wax ne dama nga foqale ci commerce bi. Non, parce que Didi bu foqale ci commerce bi mooy Didi day jëndee juróom di jaay 100, te loolu baaxul. Kon moom moo bi njëkk a utiliser, moom moo njëkk a dugal boppam. Na ne damaa bëgg alal wala damaa bëgg suuf wala damaa foqale ci suuf, loolu moom kéemaan la. Foqale ci suuf moom mooy ngay warax.
Kuy lekk di foqale mooy kuy warax doo te loolu sax sàq mi. Xam nga yow moom te wax na ko de foqaleem dem na ba loo xam ne sa état ko moom mu ne président jox ko ko. Waaw, mais Macky Sall, mais naka la nit mën a taxawee ci ak président ne ko jox ma lii état moom? Macky Sall sax dafa moom li état moom. Macky Sall dafay incarner état, mais moomul lu état moom. Daf ko war a sàmm ndax loolu la war sax ci constitution bi, daf ko war a sàmm. Léegi nag mu ne moom kon moom Farba moom Yàlla may na ko jubadi goo xam ne moom mun naa fekk lu état moom sax mu ne Macky Sall jox ma ko. Il faut ngeen di déglu communication. Beneen bi nag mu ñëw foo xam ne dafa yaakaar ne njàmbaar la wane, alors que Farba dafay gën di dugal boppam. Muy lenn mu ne Macky Sall da ko ne ban poste nga bëgg, mu ne moom bëggul poste, ñaari la bëgg. Heure bu bëggee gis Macky Sall gis ko, heure bu ko bëggee jot jot ko. Mais loolu moo ëpp poste boo gis ci gouvernement. Est-ce que xam nga ne Didi am na DG yoo xam ne fii Macky Sall nommé na leen ba wàcce leen, mosu leen gis. Mënuñ koo teg bët. Est-ce que xam nga ne Macky Sall am na li ko Amsatou Sow, professeur Amsatou Sidibé doon reproché, mu nekk ministre conseiller.
Ku bëgg a jaar
te mënu koo gis, mënul gis Macky Sall ndax te moom mooy conseiller Macky Sall de, nee na moom mënul gis Macky Sall. Waaye yow nga ñëw ne président dama bëgg bu ma la bëggee gis gis la, su ma la bëggee dégg dégg la. Xam nga loolu, xam gis nga loolu noonu moo enrichir ñi nekk fi yëpp ci nit ñi. Tey nit ñi bu ñu amoon xibaar ne man Modou maa ngi gisante ak Diomaye, maa ngi wax ak moom, suba ñëpp sama kër la ñuy yendu si. Booy waxal président mu dimbale ma sama dossier bi, kii naa ma waxal lii, kii naa moom de mi ngi gën a dugal Macky Sall. Léegi nag ñëpp xam nañu Farba moom 125 milliards moom mënu koo lekk moom kese. Léegi troisième personne bi Serigne Saliou Gueye di joxoñ nit ñi kan la? Kan la? Ndax tey jii nii xam nga maa ngi koy wax ndeyaa ci émission kay, mën naa ñëw yor dossier état, yor dossier comme dossier 94 milliards bi, ma joxe exemple boobu noonu, exemple la rek quoi. Dossier bi càng man comme mën naa gis président Assane moom dossier mu ne ma ne waxal ak sa waa ji mu génneel ma dossier bi. Dossier bi bu génnee man naa la jox 20 milliards. Ma dem ci président ngoon reer ak moom ne ko président génneel dossier bi yow tamit nag nangam nangam. Président joxe instruction ñu génne dossier ma jël 20 milliards. Loolu du enrichissement illicite. Waaw, kon Farba moom dafa mel ni kon man mu d'accord naa mu ñëw mu wax ay argument yu valable, wax fa mu déparé, génne ni mu investir ci suuf, wax leneen ak leneen. Mais boo ñëwee taxaw yow li mu wax rek mooy position bi mu am ci Macky Sall moo ko may li mu am yëpp. Loolu nag dafa jaaduwul. Kon mbir mii nii nañu yëkkati immunité parlementaire am mu dem layoo ak yoon. Question yi ñu koy laaj nit ñi buñ ci dee àggee dinañ ko xam, la muy tontu nit ñi dinañ ko xam. Ñu andi leeral ci moom ak Tahirou Sarr ci xaalis bu bari bi di dugg seen biir compte yi di génn. Lu lew la wala lu ñàkk lew la. Buñ ci jugee nag après justice mooy atte, mais nañ ci génnee ay turu Ousmane Sonko, turu nangam. Gis nga ñu toogoon foofu ca démb ca ndaje ma, léegi dañaa bàyyi yow laa dégg nga koy wax ci suba de. Ñu ci ba si Farba moom la njëkk génne seen yos yaa ngi ñëw ñu tamit de. Gars yi malversation yuy def fii nii démb dégg naa ay ministre bu doon wax di wax naan ñun Fuuta xaw ma nangam, moom tamit na xaar bosom de. Ndax liñ fi def ñëpp ñëpp yëg nañ ko. Ndax fii aide à la presse bi nii rapport moo décelé 800 millions yoo xam ne xamuñ fu mu jaar. Te moom ministre bi ma nga taxawoon foofu démb ci wax Farba naan ñun ay Fuuta waaw, te dañ ko jëy tuumaal tax moom moo doon séddale aide à la presse bi. Waaw kay, kon mbir mi nañu xaar naan chacun à son tour chez le coiffeur. Waaw, ku ñoom ñu toogoon foofu nañu xaar, ndax réew mi aussi ku ko yoroon ci jubadi di nga ko layoo, ndax ñi fi nekk nii parewuñu pour làq seen ñooñ, kon du ñu làq keneen.
Mais Alaaji
Farba, non man li ma jàpp mooy, xam nga du ma justice. Non man pour man li ma jàpp mooy Farba bu ko yoon woowee, bu demee bu andee argument yu leer, dinañ ko ne demal toog nga déglu ñu. Waaye nag bu waxul lu aj ngooñ, ah non, moom mun mandat de mun na ci am.
Mais gëmoon ni tey Farba bu nekkoon tey moo ngi ci dëgg, mu leer ko ne liñ koy tuumaal nii du dëgg, day démissionner, parce que am na ku mu fi daloon jamonoy Abdoulaye Wade, si je ne me trompe pas, Mamadou Seck, bi mu ko dalee en 2003 dafa démissionner, parce que moom gëmoon na ni moom liñ koy tuumaal du dëgg. Mais biñ demee ba yoon jox ko dëggam, dañ ko joxaat li nga xam moo di postam. Est-ce que Farba tey jii, le fait que muy toog di xaar ba ñuy dindi li nga moo di immunité parlementaire?
Xam foofu dama amul ñaari information moo tax mënu ma tontu sa question bi de manière précise. Mooy que ne est-ce que justice convoqué na ko? Parce que moom justice même bu la convoqué, mun ngaa dem wuyu ji te sax doo dee démissionné.
D'accord.
Muy benn. Waaw, muy benn. Justice dafa wax président ne ko teggi, kon justice xam na moom li muy yor ba déjà ba pare. Bu nekkee aussi ay rapport scientifique la yoo xam ne dafa leer, traçabilité baa ngi nii, mais lu muy wax xëy na justice moo ko soxla. Muy benn. Beneen bi, teggi immunité parlementaire am taxul mu ñàkk mandat am. Ça aussi il faut mu leer. Dinañ ko teggi pour yoon teg ko jot ko. Bu ko yoon ba tey bu ko yoon tëjee, taxul ñu teggi nombre immunité, teggul mu ñàkk poste député am, Dañ procédure bi day dem ba jeex. Bu nekk am na condamnation là, mu ñàkk poste député. Kon procédure bu tijjee ko la. Léegi ne in firo nga ne du ma dëmm, loolu moo nekk problème bi. Dañ laa soxla rek, amoo, tu n'as rien à te reprocher, mais demal, demal nga wuyu.
Ci njëkk.
Mu jeex tàkk. Mais li ma jaaxal nag mooy dadul ay accusation yu benn nit, ay rapport la.
Ay rapport, c'est
Yoo xam ne gars yi tracé nañ xaalis ba gis fu mu dugg te turam ne ci ne il faut mu ñëw mu expliquer ci ban position la amoon ba mën a jot ci xaalis bu toll noonu noonu yëpp. Voilà.
D'accord, Alaaji Modou, en tout cas le karma existe. Ku ko dul xalaat rek mu ngi noonu.